Opposition bi, ndax kum ci doon ku ne am na yeneen ci ay kàddu yu ñu ci rotal te yaa ngi jéem a convaincre sa morom. Abdoul Aziz Sow Dabakh moo seq ak moom waxtaan.
Donkaase gi ku ne taxaw ci date bi nga bëgg ñeen ñu amal ci local yi. Ku jéggi ne njeexital 2021, donkaase gi àddu ci ndortal 2022. Ay ndaje yu bari ñu amal ko ci ngir indi ci ay saafara, waaye ba tey dara.
Juboo amu ci. Autant opposition bi ñu ngi wax ne nañ ko def balay at mi di dee 2021, maanaam fii ak décembre, autant nguur gi ñoom ñu ngi campé seen position ne dañ ko bëgg a def janvier. Tey waroon nañu daje, daje bu mujjewul ab def naa alxamis la ñu mujjee la ñu war a daje pour vraiment jéem a juboo, mais pour man juboo bi dina jafe.
Buñ sukkandikoo ci waa GRADEC, ñu ne élection yooyu mën nañ ko amal diggante 12 jàpp 19 ci weeru décembre, ndax weeru janvier weer bu chargé lay doon.
Ñëpp xam nañ ne Coupe d'Afrique bi mois de janvier la, ñu ne waat nañ ko toxalaat mu dem février wala mars, te loolu ay jafe-jafe lay indi ci wàllu maanaam chevauchement date entre élection yi bu ñu ko defee ci date boobu ak législative yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne mois de juillet la. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne wax nañ ko ci ñoom ne élection législative yi dañ ko bëgg a toxal pour coupler ko ak élection présidentielle.
GRADEC di sàkku ci ñu respecté calendrier électoral bile.
Abdoulaye Mbow mi ngi noonu. Kon njaw ma ngay desoo xambin ba léegi saa su ne ci élection locale yi, en tout cas pouvoir beeg opposition bi, waxtaanu ku tëx daal moom la ñu nemmeeku ci seen diggante.
Waaw, kenn nangul dégg sa morom, te defe naa ne ku nekk dafa campé ci position am. May fàttali ni Front de résistance nationale bi nga xam ne moo ëmb parti politique yu gën a bari fii si kujje gi, ñoom sax dañuy daal di waxtaan fii ak suba pour xool itam ban position la ñuy gën a adopté et par rapport ak li nga xam ne mooy tenue élection locale yi. Waaye dama jàpp ni ñaari parti yëpp war nañoo tam bàyyi xel ci proposition société civile. Proposition société civile de manière désintéressée, waaye itam def li nga xam ne moo di xalaat gu wóor, tënku ci ngir génne benn résolution. Jàpp ne ñaari camps yi war nañ leen mën a déglu. Damay jàpp ni war nañ leen mën a déglu, te Sénégal yi itam dëkk ci collectivité territoriales yi, ñoom lu ñuy xaar mooy itam ñu organiser élection locale yi, ñu jàpp date, parce que ñu bari bëgg nañu samp seen nënd pour doon ay maire. Ñu bari itam doyal nañu ci seen ay maire. Ñu bari itam bëgg nañu reconduire ci seen ay maire. Donc yëpp war nañu ci tenir compte ba nga xam ne daañu mën a teg li nga xam ne mooy moyen, mooy condition objective et pertinente ba nga xam ne daañu mën a jàpp élection locale yi. Te jàpp naa ni war nañ ko mën a def ci biir atum 2021 bi, gannaaw bi nga xam ne Côte d'Ivoire organisé na ñaari élection ci biir li nga xam ne moo di mbas mi. Donc ñun levé nañu lépp, ñëpp a ngi dem fu la neex, ñi ngi def lu ñu neex, donte la dañuy fàttali ni mesure barrières yi dañ koy wéy di respecté. Waaye jàpp naa ni fii ak décembre bu soxalee li nga xam ne moo di nguur gi mi war a organiser, war nañ ko mën a jàpp ci atum décembre 2021 ba nga xam ne mbir mi dina féete ginnaaw.
Bëri waa na ci waa société civile bi paasan ñi ñàkk a rafetlu en tout cas dàq gu bari gi, ndax mën na am jeexital ci élection législative yi nga xam ne bu ñu noppee ci local yi ci la ñuy tàbbi.
Xam nga, lépp ci àdduna mu ngaa tënku ci intention. Intention moo doon ba may door a falu, 5 ans lay def, mooy sama intention. Ñu dem ba ci biir, données yi commencé changer, gars yi commencé wax ji commencé lëndëm, mi fig mi raisin commencé ñàkk leer. Ah, gis ngeen de, Conseil constitutionnel moo ma tënk, mënatuma ci dara. Te pourtant amoon nañ solution ak yoon pour def loolu. Benn après ci wàllu promesse yu dul jeex, lu ci bëri à chaque fois que nguur bi fi nekk wax du am. Beneen bi, bu ma jëlee conseil Abdoulahi interministériel yi doon am dans loolu, dama loolu daf ma métti fee mu fii la yem. Parce que du ma ko bàyyi boobu daf fii la ma yem. Léegi personne n'en parle, nguur bi sax waxatul lu si jëm. Waaye 2 at ba 3 at yooyu ñu tegle di wër Sénégal, di dëkk bu nekk ay milliards, 150 milliards, 175 milliards, 200 milliards, 250 milliards, régions yi, 14 régions yëpp ñu wër ko pour loolu. Ba teer ci ay élection ak la ca topp yëpp, ba ñëw fii tey ñu ne bëgg bu tax ñu bëgg a nax, ñu war a nekkaat ci semblant, nekkaat ci Mouhamed, yow ak Abdoulaye ak ñi seetaan ak ñëpp, li ñuy nekk fii di wax ni dafa bokk si li ñuy tardeel. Lu tax étape bi duñ ko génn mukk? Lu tax mu ñu maintenir ñu ci cap bi? Lu tax ñu war di nekk rek ci GRADEC? Babacar Fall ñu ngi kaa nuyu, li mu wax dégg nañ ko, mais ñoom ñii ñëpp kilifa yi ñoo gën a xam ne la réalité mooy am na kenn koo xam ni moom lu ko arrangé mooy am, mooy nguur bi fi nekk. Léegi nag, ce qu'il faut souhaiter et dire mooy président Macky Sall bi amee les cartes en main, nga xam ne mooy juge et partie, moom bu tegee affaire bi ci yoon, saa waay élection bu bëggee sax suba mu am, du doon problème bu fekkee nag.